Kenn ku ci nekk ñëw nga indi sa njaal. Tey nag ki ñëw dafay kenn ci partie musique de la sénégalaise, di jàmbaar, di ko yaru, koo xam ni yaakaar naa ni jarul sax ñuy développé ci wàllu yar gi mu am. Momo Dieng ci yar, Momo Dieng ci joxe cër, Momo Dieng ci fonk doomu aadama. Naam bi yëf yi am, kenn ku ne gis na avant yëf yi sax digganteem ak Aziz, muy relation yoo xam ne relation yu particulière la. Suñ ma mënee kalmeel ñool ci bunt bi nag dana baax, ndax lii ñuy wax danoo ñor lool. Dikk bii muy dikk nag tey, buñ sañoon boo fii dikk ci beneen façon ngay dikkee, waaye jaam day bëgg ba suñu borom mooy dogal. Kenn ku ne xam sa diggante ak Aziz. Yow boo toogoon rek mën nañ la koo jaal, ndax séq ngeen loolu te am ngeen ay relation yoo xam ne ñun mën nañ cee jël seede. Nga ànd ak sa bokk yi, su ma jukkee Kora ak ñi nga àndal ñëpp rek, mën na yóbbaale ñi des. Kon d'abord ñi ngi lay masaw di la jàlli nu bokk, di ñaan tànk yi nga indi ba yi ngay delloo, Yàlla na lépp di yow. Nga fekk fi nag yaayu Aziz ak Aïda ak Samba Ngeer bi nga xam ne tam depuis yëf yi am ba tey lekkul, naanul, nelawul. Samba ba neen lu mu koy tudd ci interview yi, mu ànd ak Aziz, ànd gor nag. Toujours damay incité di ko wax, parce que bi Aziz daano bari nañu jóg, waaye li muy dund ak Aziz nii dafay lu mu gëm. Ñu ngi lay masaw Samba bu baax, gis nañ taxawaay bi. Ah, tey moom lii daal rëy na ci ñun lool. Ñu bàyyi la nga nuyoog internet yoo xam ne ñu ngi lay suivre tey. Lu waral tànk yi sax jarul ñu koy laaj, ndax xam nañ li la fi indi, waaye sa diggante ki dem muy Abdou Aziz.
Waaw, salaamaaleykum Fadel, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama yaay ji ma fi fekk, di nuyu Aïda ak Samba ni nga ko waxee, ak famille bi yëpp. Yaay nag tey dañoo ñëwoon pour jaal si, yéex nañoo ñëw sax ndax dañoo voyagé woon, nekkuñu fi woon, amoon contrat à l'extérieur. Loolu moo tax sax xanaa suñu yéex a ñëw fii. Mu nekk loo xamante ne nag tiis la bu dal ci mën naa ne culture sénégalaise, ndax Sénégal yëpp ñoo ñàkk Aziz, musique sénégalaise moo ñàkk Aziz. Donc képp rek kuy ndaanaan, kuy yëngu ci culture, gis naa ne ñëw nga fi. Ñi ñëwagul xam tamit, xam naa ne ñu ngi waaj pour ñëw, ndax Aziz moo toll noonu. Donc mu seq ak ñëpp nag jàmm. Man daanaka liñ doon gisante sax du bëri wala di déggante, relation yi tollul woon noonu, waaye fu ñu masoon daje, rawatina sama vidéo bi ñu mujjee def, àdduna yëpp seetlu ko, ndax àdduna yëpp sax, àdduna yëpp ma ko woo jaal ma ko, nekkuma fi, mais ku ne woo na ma di ma ko jaal, parce que daanaka bokk na ci mujjantalu vidéo bi mu mujj def, bu weesoo bu Demba bi ma mujjee seetaan, bokk na ci vidéo bi mu mujjee def. Waaw, mu doon ku am fula, ku am fayda, ku fonk liggéeyam, ku jullite, am caractère, macha Allah. Donc loolu bokk na ci ay qualité yi ma marqué ci moom, te boobu la ñu daje. Ñaareel bi mooy mu ñëw fekk sama baaramundi, ñëw def la mu defoon ca vidéo ba. Maa ngi koy tooñ sax, maa ngi nekkaan bés ni ki tey ñëw nga, waaw, ci groupe bi ngay bokk, Kora mën na maa seede. Donc mu doon loo xamante ne naqar la ci ñun ñëpp, naqaru xol, ñun ñëpp am naqar, ñun ñëpp am tiis. Donc ma di ko jaale suma yaay ji, waaw, di la ko jaale bu baax a baax, di la masawu, di la wax ne Aziz yàlla na leen dëddoo jàmm, yàlla na réccu sax li mu noon yàggee ci kaw suuf, yàlla na dee di noflaayam mook Waali. Waaw, ndeysaan, moo fàttalikoo rek Waali bi mu ñëwee, bi ma ñëwee, bi ma dajeek moom arena, dama dugg sa rek mu ne ma man doomu Aziz la. Maa ngi koy tooñ ne kan kon Aziz am na doom bu toll ni yow. Ndeysaan, mu nekk loo xamante ne day dellu si di dellu si waat. Alors yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xare leen ci aljana yi gën a kawe. Waaw, vraiment am nañu naqar lool. Waaw, bëggoon nañ nag buñ fi ñëw yaay booy ñëw fi tànku jàmm ak salaam Aïda, waaye nii la ko Yàlla bëggee. Waaw, nii la ko Yàlla soobee. Ñuy kontaan lool tamit yéen it. Gis nañ depuis bi affaire yi amee ba tey ngeen taxaw taxawaay bu am solo.
Waaye tamit sénégalais yi tamit taxaw taxawaay bu am solo. Donc Aziz fa mu nekk, wax dëgg Yàlla xolam sedd na, ndax ni ko sénégalais yi taxawoo, ñëpp a ko naqarlu. Fadel, encore une fois, jaa ngeen jëf.
D'accord.
Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf ci tànk yi, mais donte yéen ñaar seen relation taxu ko woon a sori yenn sori yi. Mu mel ni Aziz, ñu bari bi mu dëddoo ci lañ ko nit ñi gën a xam.
Dëgg la.
Bari na ñu nu faat ci anam bi. Ñu wax ko 2 fan, 3 fan, mu jeex.
Mu jeex.
Mais kaaw Aziz ak Wally des ci bopp sénégalais yi. Partout dans le monde di ko waxtaanee. Ba am ñoo xam sax dañ naan mënuma lekk, mënuma nelaw, parce que dafa mel ne maa ko jur. Lan la ci nit ñi war a jàngee ci nit daal dafa lëndëm, kii mënu koo xam?
Waaw, xam nga rek àdduna moom dafa doy waar. Te nag wax dëgg Yàlla, donc lépp ci ay dogalu Yàlla sunu borom la. Waaw, te ñëpp nu mu ñëwee rek. Waaw, demin wi moo ma naqari ñëpp nag, moo metti ñëpp. Waaye Yàlla moom bu ñëwee rek ñëw na. Donc liñ ciy wax rek lenn kese la, mooy ñun lenn li sunu boroom la, waaye lenn li tamit aussi gouvernement bi la. Ndax lépp sécurité la ñu soxla ci sunu réew mi, gën a yokk sécurité bi rek. Xam naa ne sax taxaw nañ ci, ndax Sénégal moom daanaka bokk nañ ci réew yi nga xamante ne sécurité bi wax dëgg Yàlla am na solo lool. Waaye tamit dañ naan fas lu mu daw daw du tee ñu làbbali ko. Waaw, ñu gën a yokk sécurité bi rek, gën ci bàyyi xel. Donc ñëpp a ko naqarlu, ñëpp a ko naqarlu, képp kuy wéyjur rek, ku am njaboot, naqarlu nga demuk Aziz bi ak Wally. Waaw, képp ku am xol, ndax loo xam ne àdduna yëpp a ci wax. Waaw, ci àdduna bi yëpp, ah. Amul, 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 da ngay gis sax, xam nga, réewu tubaab yi sax seen télévision yi ñu ci bëree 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 bëri di ci wax. Donc loolu nag Aziz moo ni toll. Waaw, Aziz moo ni toll, xëy na Yàlla moo ne woon bu demee la ko àdduna yëpp di xam. Donc waaw, li ñuy wax ji sax billaay du mën a bëri. Ndax waaw, dañu am naqar saa su ne, dañu am peine bu ñuy wax, mais mënta ñàkk nag, mënta ñàkk. Waaw, amuñu woon relation noonu, mais am na ko ak suma ay mbokk. Parce que boo Pamma ak Sabel, boo leen gisee fu ñu mës a taxaw, Aziz dafa taxaw seen wet. Man loolu tax na ma gën ko fonk. Man loolu dafa taxoon ma fonk ko lool. Waaw, ndax ni mu leen bëggee. Pape DJ aussi di réalisateur, waroon na fi sax ñëw. Donc lépp lu mu masaan a def rek, Aziz la ci sentir, ba ci sama vidéo bi mujj. Donc bi mu demee Aziz laa woo, dama kontaan parce que dama xam Aziz ci ni mu amee gëdd ci li muy def. Di daf koy jox fulla, def ci fayda ba mu mat sëkk, du la amel dara. Waaw, yow de mën nga koo amel, waaye amel moom du la desel dara. Waaw, boo ñëwee fekk ko sax, xoolal bu la nuyoo sax pare na ca, parce que bëgg na remplir contrat am ba pare nag, après doog a waxtaan ak yow, doog a mën a am de xam lu muy seqanteeg yow. Voilà, li ñuy jooy rek mooy talent ba. Waaw, macha Allah, talent ba la ñuy jooy. Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci kawam, jéggal ko, xare ko ci aljana yi gën a màgg, ña mu fekk ak ña ko fekk ñëpp.
Amiin, barke.
Jërëjëf.
Jërëjëf, muy kàddu yi mama. Buñ paree xam naa du ñàkk mu gisante ak mère bi. Yaay, ginnaaw mooma déplacement bii mu def, ànd ak ay bokkam, ànd ak ay xaritam, tey ngir jaale si la li nga xam ne yéen a ko bokk. Wax naa ko léegi, moom rek bu toogoon war nañ ko koo mën a jaal ngir relation yi mu am ak ñoom Sabel ak ñoom Pama, nga xam ne Aziz dem na ba intégré ci famille boobu, ba bokk ak ñoom. Te yaakaar naa ne képp ku topp sa rakk ba bëgg ko, am na looy yëg ci moom. Mu jëma teewul mu ñëw, lan nga ci yëg ak yan kàddu nga koy wax?
Di leen nuyu, di leen sant rek, di leen ñaanal, di leen ñaanal moom, di wax ni man ñàkkuma, am naa leen, yéen ngeen a ñàkk, yéen ngeen a ñàkk Aziz. Maa yéen ñëpp yéen a ngi heure bu nekk ñu may woo: "Maman, dangaa feebar, maman, lan moo jot, maman, ana ordonnance bi, maman, dem nga hôpital." Yéen ñëpp kenn desul. Kon nag xam nga Aziz dem na, yéen ñi yéen a fi des di ma laaj. Am na ko xam ne am na lu mu fi indi si yéen la. Kon xam nga Aziz moo dem, yéen a ñàkk Aziz, mais man ñàkkuma leen. Ñàkkuma leen, ndax yéen a ngi fi, ku ma ci fëgg rek di nga am loo def. Ku ma ci fëgg rek, xanaa kan man ma bañ a wax, man ma bañ a wax, ak ku ma ci wax rek danga fajal sama soxla.
Incha Allah.
Kon nag sant naa leen, gërëm naa leen, di gërëm Sénégal, diaspora bi ñëpp maa ngi leen gërëm.
Gërëm naa ñu ci taxaw ñëpp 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 ñëpp, journaliste yi yëpp maa ngi leen gërëm, maa ngi justice, maa ngi leen gërëm, maa ngi gërëm ñëpp. Man yaay Aziz Dabala maa ngi sant ñëpp ñëpp. Sama xol dafa tooy, wax bi mënul bëri, mënul bien, mënul bëri, mais sant naa leen, gërëm naa leen, ñaanal naa leen. Fi ngeen bëgg a àgg, yal ngeen fa Yàlla àgg ci daji Mohamed. Yàlla bu ngeen jàq, Yàlla bu ngeen jaaxle, Yàlla bu ngeen jàq, Yàlla bu ngeen jaaxle, Yàlla bu ngeen jàq, Yàlla bu ngeen jaaxle. Yal na Yàlla cat, yal na Yàlla cat, yal na Yàlla cat, yal na Yàlla cat. Xol bi fees na, man wax bu bëri bi mën na ko. Waa, jërë ngeen jëf, sant naa leen, gërëm naa leen, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kon ñu bàyyi Momo ak sunu yaay, ñoom ñu waaw, loo ci dolliwaat Kora? Waaw, parce que.